Li war a tax nu jox coalition Yewwi Wallu majorité à l'Assemblée nationale bari na loolu. Serigne Cheikh Thioro Mbacké fii ci Touba Guédé bi muy amal campagne électorale doon def ay proximité, jàpp na ni kat dina tax ñu gën a mën a lëñ bët xaalisu réew mi, rawat na travaux yi ñuy surfacturé. Ci ay kàddoom, jàpp na ni fii ci Touba lu fi président Macky Sall sumb ay naxaate la, te nag bu nekkee député dinañ def audit ci mbooleem chantier yi.
Buzz TV.
Sénégal nag, ñun waa Touba ñoo ci ëpp responsabilité ñëpp, ndax Touba li muy dugal ci budget Sénégal, Touba Sénégal delloowu ko. Kon war nañu jël suñuy responsabilité bu baax. Ñi nekk ci nguur gi, heure bu ñu soxlaa Touba rek ci la ñuy ñëw dugg Touba si xëpp fi ay milliards, mais heure bu ñuy defar Touba dañuy xool la gën a bon ñu def ko Touba. Man damay faral di wax ne heure bu ñu Yàlla dogalee ñu nekk député, ñu yóbbu ñu Assemblée nationale, li ñu njëkk audité mooy chantier yi nga xamante ni buñ koy annoncé dañ naan nangam milliards lañ koy def, te buñ ko fay def duñ ko def lu toll noonu. Loolu liy njëkk a lijjanti ci lay bokkaat.
Waaye tamit beneen aspect bi, jàpp na ni kat fal jox majorité seen coalition bi day tax ñu mën a freiner dictature, freiner troisième mandat, te nag loolee war naa jaral ku nekk.
Di élection yoo xamante ni élection yu ñu war a jox importance la, ndax dinañu permettre ñaar dictature gi nga xamante ni moo nekk Sénégal, président Macky Sall implanté ko fi, dinañu permettre mu jóge fi. Ndax troisième mandat, ñëpp xam nañ ne Macky Sall moom la bëgg. Boo gisee acte yi muy teg, ku amul intérêt ci troisième mandat xam doo teg acte yu mel noonu. Élection législative yi li mu ko jaral day mel ne élection présidentielle 2019 yi sax jëralu ko ko. Kon ñun ndawi Touba war nañoo mën a jël suñuy responsabilité. Sama xol nag dafa.
Serigne Cheikh Thioro Mbacké yokk si nag seen combat bi gudd na, metti na, yàgg na. Képp ku gorewul wala nga yàkkamti wala nga doon bokkat doo si mën a bokk. Moo tax ma leen soññi ñu am courage. Gis na ni des yàggatul, te su boobaa lépp dina leer.
Yéen patriote yi, ku jàpp ne combat bi yomb na, yaa ngi nax sa bopp. Combat bi ragal mënu cee bokk, combat bi jàmm mënu cee bokk, gor moo ci mën a bokk ak ku am fit. Ndax liñ ci mën a fekk ñaar la, muy dee ak dugg kaso. Te ñaar yooyu benn buñ ci Macky Sall def dinañu fekk si. Bu ñu tëjee, buñ ko gañee réew mi dinañ ko jàpp, bu ñu rayee yàgg-yàgg dinañu fekk si. Kon nañ gën a góorgóorlu. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen waa Guédé bu baax a baax. Xam ne projet bi lii day door tàmbali, ndax biñ koy tàmbali ñaar ak ñett ñoo ko tàmbali woon, te léegi ay milliers de personnes ñoo ci bokk.
Moom nag boobu ba léegi mi ngi ànd ak ay ñoñom di def ay visite nemmeeku fépp si biir Touba. Bii nag moo nekkoon étape bu Guédé.